Soo bëggee jot samay xibaar, aboneel fii ci Moussa Seye l'officiel, ànd koog waa kër Serigne Moussa Seye TV ngir mën a jot bépp xeetu jàng ak fu ñu koy jàngee.
لغيري عندي دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال. يا الله يا غريب يا مجيب، صل على الذي بعيد تجيب. سيدنا ذي المعجزات بسلام بلال وأصحاب المزاد زي السلام. وكل يا دغرك وكل ماغي وكل لي سائقا فوق المرام مية بكل وقلبي جاء إلياتي سافية لك بيبان وجوه رندافية. وقلبي جاء الآيات سافية لك بيبان وجوه رندافية.
Mën nga jaar.
Murid yi ñoo ma soññ waat, demal nga dem fa gërëmaat lii ñëpp maase mën a waat mooy yaa di sangu jamono. Bamba la tànn jaasal nga doon ci njiit ñi koy jëfal, lu takk tey yaa ko jëfal ngir yow la dénk jamono. Sa bayu baax yi fi ne woon ñëpp la maase gërëmoon, sama jéyit fañ la tegoon leeral na gaay jamono. Seex Muntaxa da yaay Xaadim ngir moo la jox yow mi nga moom, moo tax nga ñëw toog ñu jéem te yàgg nga yéem jamono. Ba bàyyi jiitu sët ya des noon ya di ree naa leen mu tas, yaa jóg taxaw jëf ko ni gis say jëfee waa jamono. Xoolal ba corona ñëwee, ku ne di xool num ca rawee, ñun ci lañ la gën a teelawee ngir ni nga déggee jamono. Yéen 200 la jaayi million ko jël jox la doy ku jox ko réew mi jëf ju rëy nga yàgg jëf ci jamono. Ci jàngi woote nga jëlaat téeméeri million joxewaat ngir bëgg seen jumaa ji naat, bégal nga mboolem jamono. Xoolal ma ndaw ñi tabbi woon ci géej gi am ñu faatu woon, 20 million nga jëloon jox ñu ñu bàcc jamono. Marché Ocass lakk na fi bis, téeméeri million nga ni cas jox leen ko réew mépp ko gis, kenn amul ci jamono. Naan nga fi université ngir yokku ndaw ñi ak ñi ceeb si jëf yi maa ngi koy noté, dinaa ko wax waa jamono. Dinaa la way man ay way way ngir Yàlla dolli samay may, ñëpp a ngi lay way ak lay ngir xam ni yaa moom jamono. Yàlla na fi sax ay at at.
Sëñ Moussa Seye, mu mel ni gis nañ la nga taxaw ci kanamu sëñ Mountakha Mbacké, jàng fi olofal bi nga xam ne olofal bi wër na àdduna wërngal kapp, ñëpp naan olofal bi, olofal bi, olofal bi. Waaye wax nga ci sëñ bi si biir bi ñu laataa dugg nga jàmbaar ñu wax sëñ Saliou Gueye Badar di taalifkat moo ko taalif, waaye olofal bi nga jàng ko ci njàngin woo xam ni ñëpp moom lañ doon séentu. Tey nga taxaw ci kanamu sëñ Mountakha, ci kanamu nit ñëpp nga jàng ko fa, sëñ Mountakha ni la da ngaa am tawféex. Loolu di mbégte ci ñëpp. Ban yëg-yëg nga am ci taxaw gi nga taxaw ci sëñ Mountakha jàngal ko olofal bi?
Waaw, am loolu moom dañ si am mbégte ak kontaante bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ki bind olofal bi sax Sëñ Saliou Gueye Badar, loolu moo nekkoon mébétam.
Muy man Sëñ Moussa Seye moom moo ma jox olofal bi pour ma jàng ko si kanam Sëñ Muntaxa. Kon yaakaar naa ne suñ borom matale na mébét bi yëpp. Xanaa di wax ñëpp rek ñu ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Banaa li nga def xam ne bëgg na ko defal maamam ju baax ji yëpp, mu defe ko ni mu ko bëggee. Ànd koog sët yeeg seex yi yëpp, barke borom Tuubaa. Di jaar waa Nuuru Daarin yëpp, waaw, di kontaan si ñoom baax, di kontaan si jëwriñ bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla pas-pas bi ñu am jógee Dakar bu fii ñëw ziyaari sëñ bi. Kon alhamdulilah ba si Yàlla defee tawfeex.
Sa soppe yi tamit bëgg nañ, ndax tey ñun dinañ la mën a gis ci kanamu sëriñ bi nga jàng en direct ci olofal bi nga xam ne moom ngeen ko defal.
Dëgg la, sama soppe yi tamit ñoom bëgg nañ, ndax man tamit kontaan naa si ñoom baax, ndax ñëw nañ jàpp si bis bi. Lépp lu si war rek soppe yi ak Nuuru Daarin yëpp def nañ ko. Kon amuñu seen fay. Di leen ñaanal bu baax a baax, barke borom Tuubaa.